Nag xeexu xel la ak stratégie, waaye xeexu xam-xam la aussi. Moo tax ñu ne tey, dans la continuité, ba ñu demee ba jël pouvoir bi, ñun on reste sur le terrain, on mobilise, on rappelle, di fàttali nit ñi ne leen déedéet, amul toog di xaar. Ma président daaw daaw a jéeg période bii ñoo ngi dem meetingu Parcelle, jóge Parcelle di ñibbi ci VDN bi, ñu dóor ñu lacrymogène ba ñu tooy xepp, ñu yegg cité Kër Góor gi, ñu teg ay barricades. Ça a duré 55 jours. Histoire bi xam nañ li ci topp. Daaw heure bi ñun ñëpp a ngi jubilé, kontaan. Ren heure bii ñoo yor nguur, la lañ ciy def? Et c'est ça qui fait que dañu ne non seulement chaque mois ñun on descend sur le terrain pour réveiller le patriotisme qui est endormi chez les Sénégalais, parce que Sénégalais pendant 12 ans dañu geddoon réew mi, bàyyi ko waa ji di xeex ak moom neneen pour récupérer ko. Léegi nag loolu il faut que ñu yee ko, xam ni que chaque jour sooy dox, lépp loo xam ni que am na ci sa réew, am nga ci wàll, am nga ci responsabilité. Donc nit ñi naka la ñuy fexe ba ñuy bàyyi xel loolu, mais en plus assumer cette responsabilité? Mooy tax ñuy def chaque mois ne dañuy setal suñu réew, tuddee ko asaka citoyen. Mais yamuñu ci loolu. À chaque fois que mu am initiative bu ñu mën a jël pour regrouper les gens qui étaient sur le terrain, bañ énergie boobu noonu continuer di nelaw ci ñi ba ñu toog di xaar, moo tax genre initiative bii ñu jël ko. Loolu aussi moo tax ñu ne nañ choisir thème boo xam ni on le laisse dans le patriotisme, parce que le patriotisme, il faut que Sénégalais yi comprendre ni que ce n'est pas l'affaire de Pastef, c'est l'affaire de tous les Sénégalais. Waxtaan bi dafa am solo trop, moo tax mënuñu ko écourter. Maa ngi jégalu ci kàddu yu ndaw yi ma doon yëkkati. C'était juste pour fàttali ñan ñoo organiser lii ak lan moo suuxat thème bi. Maa ngi jox Amadou Ba mu continuer waxtaan bu am solo bu mu doon waxtaan, en ayant comme objectif que 20h30 ñu yebbi ñëpp.
Du jiital si nuyoo bi honorable Amadou Ba, du jiital honorable Amadou Ba si nuyoo bi, di si wax kilifa yi ku mel ne Clédor Sène, ku mel ne mag Pastef France, moom Mame Pathé yaay ga ak sëñ Babacar ak Aliou waaye doy patriote. Man sama waxta si mbooloo du ma ko lee, waaye tey ama bis boo xam ne du jotee du ma waa wax, ndax ñun ñi dajaloo. Yaakaar naa Aliou li muy nett yi nii, damay xëcc Aliou di ñëw. Mame Pathé bi moo ma wax: est-ce que kii di coy? Moo ko kii di coy, moo ma non, kii coy la, ndax kii soo ko nu mu soloo nii. Moo ko Mame Pathé, kii du policier, te duñ ko bàyyee fee dañ koy sàggane, nañ ko xëcc indi ko suñu wet. Mame Pathé wax na kon xëcc ko mu indi. Yaakaar naa instant bu ñu nekkoon noonu, instant bi ba bëkki démb dama fa awee, du ma dugg see, ñun ñëpp dañuy jug tàccu ñu. Tàcc bi ñuy tàccu mooy dama fay dem, yaakaar naa mooy bi ñu nee dañuy ak élection yi 6 heures de matin sax instant bi dañ fekk man ak Babacar bi, Mame Pathé mi, ñoom yàgga kii Alioune bi, Alioune duñ essayé. Léegi làmmiñu baa làmmiñu daaw bi woo ma, wax ma moo foo nekk, moo ko maa ngi bunt côté assemblée, moo ma wax ma fan na nekk, moo ko maa ngi si côté kii palais bi. Léegi nag domaine loolu si wax duñ dajawaatee fii tey si mbooloo mi, il faut que ñu rendre ko compte. Te man damay wax toujours, man yéen lay jaajëfal, surtout maa nag jëmm ji toog ak Aliou mi toog ak làmmiñu daaw mi, ndax làmmiñu tey du ma demee da xam influence yëpp ak Mame Pathé ñi, ñoom ñaar ñi ñoom la. Ndax làmmiñu di ñu dajee, damaa dajee ak moom, mu ñëw sama buntu place taxaw ne yow foo jëm? Moo ko kaay, moo ma yow yaa yow la kan, comme nu ma Alioune def, moo ko kaay kaay, fekk na xamu na sama mbokk la, xamu na ñoo bokk. Léegi dama génne sama bawaacoo na ko nii, mu doog a ñëw. Booba da léegi yaakaar naa teqalikoo nii, du ma xamee influence yëpp demoon di see bokk, Mame Pathé mi da see bokk, yàgg moom dama kaa jël moo yokk dëkk. Moustapha Mboup yaakaar naa tey du xamee ñii ñëpp sama jëmm jee tax amoon ma man dama koy sant, ndax tey da affaire bi méttee dëgg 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 dëgg, ñëpp du ma waa foofu. Heure bu ma ko woo danaa ma woo ma WhatsApp, moo defal lii, def leen lii, def leen lii. Du ma bëggee wax mu wax ma duy wax moom mii defal lii, defal lii. Dama nga daan woo, dama jékki-jékki ta jël téléphone woo ko na ko ka moo ma coupé, woo ma WhatsApp. Tey du jëmman ji lu taxawee dama koy wax, kii tey Sénégal mënu kaa fay. Billaahi wallaahi si Sénégal mënu kaa fay. Sénégal mun la fay Amadou Ba, ndax guddi yooyu métti woon na métti boo xam ne nii amul kenn koy woo mu lay wuyu. Moom dama ko daan woo guddi ak bëccëg mu may wuyu. Kon nag du taxawee fii dama koy wax, dañu koy ñaanal Yàlla si barke yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dimbali ko lu mu yéene Sénégal ak lu mu nar si Sénégal, mu ànd ka président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko, ànd ka képp kuy patriote.
Loolu laay ñaan, ndax am na baat boo xam ne tey doo ko taxu seet si digg ay góor, doo ko doo nit ku baax daal. Grand Clédor nag moom am na mampaate yoo xam na Aliou mais xam na am na loo xam ne kenn du ko wax si télé. Waaw, am na loo xam ne ñun duñ ko wax. Waaw, waaye nag liñ naan nañu ñaan ñëpp ak sama jigéen yi toog, xam na xeex bi da léegi ñoom ñëpp ñu may topp. Tey du leen neexoon dañuy jël seeni oto, jël seeni oto du ko duy si campagne yi ni mu tàngee, duy seeni oto ay siido ay si yi dem fees dell, dox dox si suuf di wàcc di may xale yi ak i ay ndox. Te du leen neexoon yow seeni oto yi, yow ni seeni bee yëpp, du leen neexoon tëdd fan tëdd dem seen yoon. Du commencé mooy kinne bële dem nañ Saint-Louis, dem nañ Louga. Sama jigéen bi Suisse la nekk, ñoom Tidiane xam na leen, yaakaar naa mooy si waa Suisse yi. Mama Africa moom ma Mama Africa Mam Paate la. Mama bi Mam Boy ñun xam nañ ko, Mam Boy moo daan dox si mbedd yi. Moo koloo kol bu xonq bi nii. Man ak Mam Paate xam nañ ko, aji saa nuñ kaa jëlee. War nag dañ leen sant bu baax képp kuy influence muy Njaay Touba, muy Njool Kolobaan, muy Moustapha, muy ku mu mën a doon. Man xale yi lu ma wax ba ki dem xale yii ku leen fonk fonk ma, ndax man lu ma desee si àddina yaakaar naa mën naa dund si lu ma yow. Waaye nag man xale yi dong ñoo ma intéressé. Ku ma wax tamit dama ci seet premier ministre, loolu laa ko wax, mooy xale yi dong ñoo ma intéressé. Ñii Aliou mi tey di naan man damaa def lépp, mooy moo ma gën a jàng, moo ma gën a nekk diplôme, moo ma ëpp ay diplôme, waaye day xalaat damay woo dama naan ma moo lan lay def lii ak lii ak lii. Kon nag ku la jox cër boobu looy waxati? Jëmm ji bi ñuy toj seen oto yi di jàpp Mam Paate, maam moom ñoo àndoon. Bu ñëwee du bëre demee da bëgg dee paas loolu man ko mbay nun continuer forcé nun forcé daan jàll incha allah. Te nag kon Yàlla dimin dañ esti fii nan ñaan Yàlla te kenn ko ne sa xel dal, xel yi nit ñi dal, xam na ne ña nekk sa ka nekk palais ak ka nekk petit palais lu mu bëgg Sénégal avancé kese lañ bëgg. Te ñu toog fii ñëpp nag amul.